Comment ça va et comment va la santé?
May dellu si di yëkkati nuyoo tekk ci loxo président suñu Pape Mor Talla Ndiaye, mu jottali ñu ko mboolem ay magam, jottali ñu ko mboolem ay rakkam, rawatina soppeem di suñu soppe fa Maodo Socé Ndiaye, waaye mu jottali ñu ko mboolem ñi Farba jaboote. Tey ci seen chronique santé ñi ngi fas yéene ñëw ci lii ñuy wax AVC, mu di accident vasculaire cérébral. Ñetti baatu ko tënk. Bu ñu déggee accident war a xam ne jafe-jafe la. Vasculaire, ku ko dégg sa xel war naa dem ci buum yooyu nga xam ne ci lay deret ji daw. Bu ne cérébral, mu aju ci wàllu bopp nit. Maanaam daal kon nañu xam ne benn xeetu jafe-jafe la boo xam ne nii mi ngi am ci buum yi deret ji di daw ci bopp doomu aadama. Suñu koy doon gën a mën a màndargaal, ñu ne mooy feebar boobu nga xam ne ñaara bu dalee mag mi, ñu entré ko hôpital, mu mën a tëdd, ñu naan daal ma ngay nelaw, moom daal day nelaw rek ba mu mën a am ay fan. Noonu daal lañ leen ko gën a mën a màndargaale. Waaye ñu jàpp ne nag daf si am ñaari xeet. Benn bi ñu koy wax accident vasculaire ischémique. Loolu buum googu ñuy wax artère ci boppam lay am lu nekk ci biir loo xam ne nii dafa mel ni day bloqué deret ji jàll gi mu war a jàll. Mu mel ni tey rek benn xeer boo jëloon dugal ko ci benn raccord, su boobaa kat xeer wa mën naa tere ndox ma di jàll ci raccord bi. Su boobaa it loolu la ñuy wax accident vasculaire ischémique. Ndax su boobaa nga xam ne deret ji moo war a indil ferñeent lii nga xam ne moo di bopp bi, ferñeent yooyu dootul mën a ñëwti, mu jur lii ñuy wax accident vasculaire ischémique. Mu amaat beneen xeet ñu koy wax accident vasculaire hémorragique. Loolu moom su amee moo di ne buum gi nga xam ne deret ji mi ngi ciy daw, buum gi maanaam moom mooy toj, am jafe-jafe, te bu tojee ñu xool ne deret ji dafay tasaaroo su boobaa ci li nga xam ne moo di bopp bi. Kon daal ñu tënk ñaari tënk yooyu, ñu jàpp ko, li ñuy wax accident vasculaire ischémique, nga xam ne dafay am espèce su xeer donj boo xam ne nii mooy nekk ci buum gi deret ji di daw, te bu ca nekkee kat mën na gàllankoor deret ji ba mu bañ a egsi ci lii nga xam ne moo di bopp bi, mu jur jafe-jafe ndax ferñeent yi du egsi. Ak it lii ñu wax accident vasculaire hémorragique, nga xam ne buum googu ci boppam deret ji di daw, buum gi moom mooy toj, deret ji daal di jaxasoo ci li nga xam ne moo di bopp bi. Léegi nag ji ma xool li koy waral, wala boog ñi nga xam ne ñoom kat soo moytuwut ñoom danañ mën a am lii. Loolu ñu njëkk cee gis lii nga xam ne moo di hypertension artérielle, mu di tension buy jóg. Waxoon nañ leen ne tension bi kat ñaari chiffre ngay dégg, waaye nañ fexe ba chiffre bu njëkk bi moom bu mu jege sax 14, waaye beneen chiffre bi ci topp it mu di ñaareel bi bu mu jege sax 9. Maanaam bu ne tension 14 9, su boobaa xam nañ ne tension bu jóg la. Waxtaane woon nañ hypertension artérielle, waaye xam naa incha Allah danañ ci dellusiwaat. Ñu gis ne it lii nga xam ne moo di tux ak wàllu sàngara mën na ko joxe. Xam naa ne moom ñuy dégg chronique bi, ku ci doon tux it war nga ko bàyyi, ndax feebar fu ñu fa jaar rek dañ leen wax jafe-jafe bi nga xam ne lii di cigarette dina ko indi, ak it lii nga xam ne moo di sàngara. Gis nañ ne it wax dëgg Yàlla, yow mii di ma déglu, su dee ne sa xol tëf tëf boobu muy def dafa dem ba jéggi dayoo, ba nga xam ne minute bu nekk mën na ko cee def lu mat 120 yoon wala lu ko ëpp, su boobaa yow na nga dem jege ji xool kër docteur, ndax loolu mën na jur jafe-jafe ci wàllu xol bi, mu dem ba jur lii ñuy wax accident vasculaire cérébral. Li nga xam ne it moo di yaram yu ëpp yi, loolu it mën na dem ba jur jafe-jafe bi. Ak it feebar bu mel ni jabet, bu dee ne la nga xam ne kër docteur tegtal na la ko toppoo ko, mën na dem ba jur lii. Li nga xam ne moo di cholestérol bu ëpp it te ñu waxtaanee woon ko ci ay bés yi weesu, mën na jur lii.
Ak it sédentarité nga xam ne toujours ñu ngi koy wax moo ko stress, maanaam toog yëngluwoo sa yaram dara, di lekk tëdd, loolu it mën na jur lii di accident vasculaire cérébral bi ñu waxtaanee ak lii nga xam ne moo di wàllu stress te jamono bu nekk ñu di ko tudd. Kon nag day baax wax dëgg Yàlla waru lekk gi ñu koy contrôler, ndax ñëpp ñu leen wax ci kaw mu di wàllu diabète, di wàllu yaram woo xam ne nii wax dëgg dafa jéggi dayo, di wàllu cholestérol, yooyu yëpp dañu gis ne base bi mooy wàllu lekk gi. Kon lekk gi nañ koy contrôler ba lekk gi amaana na mu war a mel sax bu ko melutit wax dëgg du mel noo xam ne nii daf ñuy jural ay jafe-jafe. Léegi nag li ci des mooy ñu xool ñaari xeetu accident vasculaire yooyu ñu wax, mu di ischémique ak bi ñu waxoon mu di hémorragique. Waaw kay, ci xayma nag dañu gis ne 100 nit yu am feebar bii di accident vasculaire cérébral, 80 yi moom daanaka bii ñuy tuddee accident vasculaire ischémique la ñu am. Te boobu nee nañ leen dafa mel ni benn lumb, benn donj boo xam ne nii moom mooy nekk ci buum gi nga xam ne fi la deret ji war a jaar ngir dem ci bopp doomu aadama bi. Kon su boobaa ñaari jàngat moo ci am. Tey bu ñu jëloon benn xeer dugal def ko ci benn raakool, ndox ma war faa jaar, benn xëy na ndox ma dina dikk, waaye na muy dikkee dana néew, maanaam lay xel di dana néew, wala boog xeer wa fatt li nga xam moo di raakool ba ndox mi du mën a yegsi. Loolu nag suñ ko xalaatee ci wàllu bopp, loolu bu ci amee mooy waral ne bopp bi ferñeent yam war a jot du ko jot, ba nit ki tëdd di nelaw, nooy daal lay def, waaye dañu gis ne dafay nelaw rek, ndax it du mën a taxaw, du mën a wax, du mën a def dara. Gis na ne it 100 yi kon buñ ko jëlee 20 yi ca des ñoom ñi nga am lii ñu tuddee accident vasculaire hémorragique, te mu doy waar nag, ndax nee nañ leen buum gi nga xam ne fi la deret ji war a jaar, su boobaa du dee ab donj moom moo ko kale, waaye buum gi ci boppam mooy toj, te bu tojee deret ji dafay daal di xelli, daal di walangaan ci bopp doomu aadama, te bu walangaanee xam ngeen deret fu mu yàgg dana fa way, su fa wayee far deret ji sax dootul yegg seeti. Mu doon lu doy waar it, nit ki tëdd di ñu naan ma ngay nelaw rek, waaye nag fekk ne toll na tolluwaay boo xam ne nii wax dëgg Yàlla jégg na dayoo. Gis nañ ne it bu dul li nga xam ne dañuy tension bu jóg, mën na dal nit ki ci accident. Léeg-léeg nga gis ay accident yoo xam ne nii nit ki dana mbëkk mbëkk boo xam ne nii du ñu gis sax amaana dara loo xam ne nii deret la wala màndarga ci biti, waaye fekk ca biir la gaañu gaañu ba am. Kon daal ñuy gën a ñaax suñ mbokk yi nga xam ne ñi ngi dawal, nañu takk seen ceinture de sécurité, parce que ceinture de sécurité dafa am solo. Ñaanuñu ko Yàlla, waaye su accident demoon ba amit li nga xam ne moo di jafe-jafe yi, su boobaa même bu amee it mën naa bañ a jéggi dayo. Waaye nag dañ ci gis chauffeur yoo xam ni ndeysaan ba te ñu jubee alkaati rek, su boobaa la ñuy takk ceinture de sécurité, fekk ne ceinture de sécurité moom ñoom sax lay aar ci jamono boo xam ne nii ci la mën a nekk. Kon daal ñu ciy gën a ñaax nit ñi rek ñu takk seen ceinture de sécurité, ngir boo xamee ne ni jafe-jafe am na, ñaanuñ ko Yàlla tamit mu bañ a jéggi dayoo. Gis nañ ne it dafa am nit ñoo xam ne nii wax dëgg ba ñu juddoo rek buum yooyu nga xam ne ci la deret ji war a daw ngir ñëw ci bopp bi, buum yooyu daanaka dañoo ñoom ñoo am jafe-jafe. Su boobaa it mu nekk buum yoo xam ne nii xëy na toj daf leen yomb. Loolu it gis ñu suñ jëmee mag wax dëgg Yàlla, rawatina ñu boole ci ay feebar yoo xam ne dafa mel ni ay tension yuy jóg, ñooñu feebar bi dana leen yomb lool. Ba tax na rek jamono bu nekk comme ni ma ko daan waxee, nañuy faral même bu ñu dara méttiwut ñuy dem kër docteur ñu xool ñu am laaj yu ñu laaj ci kaw laaj yooyu, su jaree ñu def yenn analyse ñu def ko, wala boog bu jaree it ñu am yenn digal yoo xam ni doon la ko digal nga mën koo topp ngir kat mën a moytu jafe-jafe yu ni mel. Loolu dafay am solo lool. Maa ngi leen di tàggu ba beneen yoon incha allah, naan leen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Comment ça va et comment va la santé?